Jërë ngeen jëf. Assane Diouf ma ngay bëgg a delloote ca kaso ba. L'Observateur nañu moom ak Guy Marius Sagna ca dig fa la ñu fanaan. Seenub avocat di maître Khoureychi Ba di wax ci L'Observateur ne tuumay turbale ordre public bi ak nasi pexe yu mën a yëngal réew mi, loolee lañ leen di toppee. Ki nar a topp ci Assane Diouf ak Guy Marius Sagna yi ñu jàpp, journal bi nee nañu moo di Clédor Sène. Li tax ba waa groupe d'intervention rapide bu division investigation criminelle demoon démb ca kër Assane Diouf ca Guédiawaye jëli ko, moo di waa police dañoo am ab audio WhatsApp boo xam ne nee nañu Clédor Sène moo ci nekk di wax. La mu ca wax moo di wax ji doy na, jëf jot na, ñoo ngi waajal ci base bi. Li leer moo di ci talaata ji ci la ñu nar a dindee immunité parlementaire bu Ousmane Sonko, ci la ñu ko nar a tege it loxo. Kon suba ci altine ji rek moo ñu dese. Tey ji ci bésub dimanche ji dañoo yendoo liggéey, du yomb nag ndax mënatuma sant Assane Diouf leneen, boole naa ko ak ñenn ci suñu gaay yi nekk Pikine. Lii L'Obs nee nañu moom la ñu dégg Clédor Sène di ko wax ci audio WhatsApp bi. Moom Clédor Sène, yéenekaay bi xamal nañu ne gaay yi di coy yi ñoo ngi koy wër. Démb nag gis nañu ci Facebook bi ab vidéo boo xam ne moom Clédor Sène moo ko def di ca weddi. Nee na kenn waru ko, dawul, demul fenn, ma nga ca këram nga ca front de terre toog. Waa DIC di division investigation criminelle, bu ñu ko soxlaa moom Clédor Sène, xam nañu fan la ñu koy fekk. Ñu fekkaat xibaar bi ci xët mu njëkk Vox Populi, mu ñuy xamal ne tuumay turbale ordre public bi moo tax ñu dem jàppi Assane Diouf ak Guy Marius Sagna ba garde à vue leen ca DIC. Clédor Sène moo ca nar a topp. Dégg nañu ko nag moom Clédor Sène ci beneenub audio WhatsApp mu cay wax bay ñaawlu ak di tuumal ay membre yu bokk ci mouvement Claire Vision, ne ñoom ñoo siiwal li ñu waxtaane woon ngir bëgg koo sànkulo. Li waral coow li bëndi jàppe géeg wër gi la Sénégal jàppe ko ab audio bu xañ jàmmu nguur gi fi nekk. Source ne ko romb na loole, ñoo ngi leen di tuumal ak fippu ak bëgg a jaxase réew mi, ci tànk yooyee ci la ñu nekk. Journal bi nañu ci audio WhatsApp bu ñu nekk Clédor Sène moo ko def, dañu caa dégg ku naan mardi de guerre ci la ñu jëm, wax ji jeex na, jëfa des, nañu liggéey ci base bi ngir waajal troupe yi. La Tribune bi ne troupe yooyee la ñu doon waajal moo senn ba coy yu jote ci, ca la ñu demee jëli Assane Diouf ak Guy Marius Sagna. Clédor Sène it bu deful ndànk ca DIC di division investigation criminelle fa la fas yéene yennoon, ndax alkaati yi fas nañu ko yéenee jëli tey jii ci suba gi. Lise ko nañu moom Clédor Sène moo wax démb ci guddi ne waa police ñoo ngi buntu këram toogaanu ko di xaar bët set ba ñu jàpp ko. Journal bi dolli ñu ci ne waxum téléphone gu police jotee ci la lii lépp tàmbalee. Assane Diouf moom ba ñu koy jëli démb ca këram gee ci Géejawaay, gaañi dañaa dajji buntam. Lu jëm ci mbirum Birame Souleye Diop ak compagnie, Libération nee nañu li parquet bi bëgg mooy administrateur bu parti Pastef di Birame Souleye Diop moom ak Dahirou Thiam ñu mandat dépôt leen. Patricia Mariam Ngaldo, Abbas Fall, Fatima Mbeng ak Bawar Diagne ñu contrôle judiciaire leen. Seeni dossier yépp, journal bi nee nañu ñoo nga ca loxoy doyen des juges. Ba tey ji ci la war a tàmbalee audition bi. Commission ad hoc ba ñu sampal Ousmane Sonko ci Assemblée nationale tàmbali na ab liggéeyam. Le Témoigné nañu ba jël njiital parti Pastef yóbbu ca plénière. Yoon wi ñu war a jaar ngir sànk Ousmane Sonko, journal bi nee nañu ma ngay gën di leer. Boole ko kit ci mbir mi, opposition bi dañu cee wane ak féewaloo gu mat sëkk. Le Quotidien nañu ci xëtamu njëkk Ousmane Sonko moo leen féewale. Député Abdou Bara Dolly bu bokk gis-gis, yéenekaay bi nee nañu moom li mu bëgg moo di président bu groupe opposition bi démissionné. Ci jamono jooje ñi di waa Parti démocratique Sénégal ñoom nangu ñoo wuute yëf yi, ànduñu ci lu ñu naan politique de siège vide. Réew mi Quotidien nañu député bii di Cheikh Bara Dolly, Ousmane Sonko wax na ko muy dégg, nee na ko bul dem naan yaa ngi siège ji ci commission ad hoc bi ci sama tour. Ñu def demi tour dellu ci La Tribune. Ubbil yéenekaay bi. Abdoulaye Sow di responsable politique APR sàkku na ci ñiy manipuler jeunes yi, di leen sant ngir ñu indi fitna ci réew mi, taal dëkk bi, ñu bàyyi loolee ñuy def. Abdoulaye Sow ne ñu dëgg la, parti bi ma bokk di APR dañoo maandu ci mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr, ba tax na man li ma ciy wax dama koy wax en tant que citoyen sénégalais simple. Li ma ciy wax moo di mbir mi ñaari nit yuy tuumalante lañu ba yëf yi yegg ci yoon, nañu bàyyi yoon mu lijjanti ko defub liggéeyam te ñu respecté justice su Sénégal, di bàyyi di jaxase xelu nit ñi ak di xambu ndaw ñi ngir ñu taal dëkk bi.
Comptoir.
www.senegal7.com, le roi de l'information en temps réel. Suivez-nous sur YouTube, Facebook et Instagram. Téléchargez l'appli Sénégal 7 sur Apple Store et Play Store. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.